Fañ na nguur saa roga dem na xolom a fañum fañ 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 tawa caca fañim fañim fañ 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 tawa caca. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama maa lay way Sàll.
Porte à porte la ñu daal di amal ci diwaan bu Mbàkke. Moom candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci conseil départemental bu Mbàkke, honorable Matar Diop, demoon fekki ji candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci commune bu Mbàkke di Gallo Ba, ngir wax ak askan wi ba bisub 23 janvier ñu mën leen a votel ngir ñu gagné.
E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama. E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama.
Gallo Ba di fësal diggam ak honorable Matar Diop. Ginnaaw loolu muy xamle ne seen yitte jépp de mooy coalition bi daal di gagné.
Donc tey mën naa toute la coalition Benno Bokk Yaakaar département de Mbacké ñu ngi fii teew pour ànd ak ñun ci proximité fii ci Ndoyeen. Kii sunu xarit la, sunu soppe la, sunu lépp la, ku ñuy taxaw ci biir ak ci biti la. Kon nag ñun li ñuy ñaan mooy ñu fexe ba coalition bi gagné au niveau du département ak au niveau de toutes les communes du département de Mbacké. Ndax tey président li mu bëgg ci département bi mooy suqali ko, li mu bëgg ci département bi mooy jàppale communes yi ñu gis seen bopp ci programme de développement yi xamante ne état mu ngi koy indi au niveau national. Loolu nag li koy mën a indi, ñu fexe ba conseil départemental bii Benno Bokk Yaakaar gagné ko, Benno aussi gagné toutes les communes du département de Mbacké.
Moom honorable Matar Diop di xamal Gallo Ba ne li mu gis ci Mbàkke dal na xelam.
Bi ma ñëwee fii, su ma fa gis toon lu dal sama xel, danaa wéet ak yow ne la li ma gis dalul sama xel. Waaye wax dëgg Yàlla, jàmbaar nga, say mbokk ànd nañoo ak yow, macha Allah, laf cat, ndaxte ñoo ngi porte à porte de boobu ba léegi maa ngi dégg li ñuy wax. Olof Njaay nee na nag boo bëggee nekkee coono bu Yàlla yëgul, del ànd ak ab yambar di ko nëbbal ay jikkoom, mais Gallo Ba doo yambar, macha Allah. Su ma ñëwee fii, wareef la, rakk moo ñëw seet si magam mu nekk candidat fii ci commune bi. Kon boog war naa ñëw man ak ñoom Sadaga ñëpp ñu andi la suñu soutien, wan ne combat benn combat la, ndaxte Macky Sall bi muy wax ma ne yow lim ñu wax dégg nga ko. Loolu nag dañuy dalal seen xel, yéen ngeen xam ne mbir mi fii ngeen mën a jaar ñu dindi bu mu jaam yi nekk ci département bi. Yaakaar naa ne su Yàlla dogalee Gallo Ba gagné commune Mbacké, Matar gagné département bi, incha Allahu rabbi, yaakaar naa ne jeunes yi ak femmes yi danañ gis seen bopp ci département bi.
E way maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama maa lay way Sàll ngaari lam tooro jaarama.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.